هذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Internetu Keppaar gi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq, di leen baal àq, di ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal, di am mbégte bokk ci bés bu màgg bi, ci bés bu tedd bi, ci bésu ku tedd ki, ci bésu ku màgg kii ci ñun. Di leen ci ziyaara, di leen ci ndokkeel, di mu nekk bëccëgu ñaan. Ñuy ñaan Yàlla lépp loo xam ne ñaan nañ ko ci rek, Yàlla na ko Yàlla nangu te mu taas ñu ci barke boroom, ndax mooy suñu sëriñu sëriñ. Su ma nee mooy suñu sëriñu sëriñ nag, ngeen xam ne ku màgg moo xewle. Ñu wax anniversaire u Seyid Cheikh Ahmad Tijani Al Maktoum radiyallahu taala anhu, góor ga ca ñàndaxum, Yàlla na Yàlla yokki leeram. Suñu waxee anniversaire am te ma ni mooy suñu sëriñu sëriñ, kon ngeen war a xam ne kii di wax dafa di nag taalibe Seyid Cheikh Sëriñ Moustapha Sy Maktoum. Tey nag, comme ni ma ko waxee, bésu juddoom la woon, muy le 29 décembre, mu nekk bésu juddu ku màgg, Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum. Man nee naa leen taalibeem laa xam, ndax mooy sama sëriñ. Taalibeem boobu nag moo ñu wan faasam, ndax nag Serigne Cheikh Tidiane Sy ca champ de course, Serigne Cheikh Tidiane Sy ca foire, Serigne Cheikh Tidiane Sy ci Sénégal, Serigne Cheikh Tidiane Sy à l'international, Serigne Cheikh Tidiane Sy au niveau mondial, ci bindam, ci waxam, ci jàngaleem, ci jàngatam, ci gisinam, ñépp teg nañ ci seen bët. Li ma gën a marqué nag si moom mooy côté intellectuel am, ndax Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, ku ko wax tudd xam-xam, muy ci kàllaamay tubaab, muy ci kàllaamay arab, muy ci wolof. Te mu nekk koo xam ne nag dafa doon génnee kàddu dëgg ci làmmiñ wu dëgg, dafa doon génnee ay kàddu dëgg ci làmmiñ wu dëgg. Moo tax fu mu daan waxee ñëpp bàyyi ko xel. Ba léegi lu mu waxoon démb day mel ni tey la ko wax. Nekk nag suñu maam, nekk suñu soppe, ñu xam ko à travers ay bindam yi nga xamante ni tàggat nañ ñu ci daaray ngoon yi, comme ni ma ko waxee sànq, ci ëttu Serigne Moustapha Sy. Bindam yooyu nga xamante ne man mën naa ni benn mën naa ko ci tudd, muy Naxnu Awlaadu Tijaani, muy xasida boo xamante ni macha Allah, képp koo xamante ni sopp nga Seydina Cheikh radiallahu taala anhu rek, xasida boobu dugg na la. Ak xasida bi nga xamante ni mooy moom la bind ci Serigne Babacar Sy, te naan ko ca wa arjuka fawqal kulli wallahu shahidun afil ardi min baadil xalifati sukkaan, naan ko yow Serigne Babacar Sy, bàyyi naa fi ñëpp yaakaar la te Yàlla doy na ma seede, ndax man Cheikh jàpp ma ni suñu boroom am na beneen mbindeef ci kaw suuf. Mu dellu waxati sama góor ga naan ko wadumta amiral xaq wa sidq wal wafa rafiqan bi biiril ardi turran wa suudiha, naan ko yow Serigne Babacar Sy yaay buuru dëgg, di buur bu dëggu, di buur bu matal wóllëre, moo tax yaay yóbbaale ñu ñuul ñi ak ñu weex ñi. Bind xasida ci maamam ju tedd ja Cheikh Alhaj Malick radiallahu taala anhu, bind xasida ci maamam ju tedd ja Alhaji Omar Fouti, ak yeneen ak yeneen ak yeneen, bind ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Buñ ko doon lim fii du fi jeex, waaye képp ku dégg Serigne Moustapha Sy mu wax loolu rek, ndamu dundu Serigne Cheikh, ndax nag Serigne Moustapha Sy mooy réussitu Serigne Cheikh. Kon loolu rek doy na ñu ñaanal ko ci bisu juddoom, te xam ne ni juddoom am na njariñ, ndax dañuy wax ne gudd fan yàqul dundu, fee yaa ngi ci lu neex Yàlla. Te Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum ñëpp am nañ ci moom yaakaar, bay yaakaar ci moom. Kon nag yal na Yàlla taas ñu ci barkeem, yal na Yàlla yokku leeram, suufu ñàndaxum gële yàlla na sedd ci kawam. Ñun sët yi nga xam ne ñoo fi des nag, ñu delluwaat ci ay bindam, dellu ci ay waxam, dellu ci ay conseillam, dellu ci ay ndénkaaneem, te tënku nag ci ki mu ñu fi bàyyil, muy Cheikh Moustapha mi nga xamante ni moo ñu fësalal Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum. Yal na Yàlla yokk leeram. Kon nag joyeux anniversaire maam. Xam naa nag ñu barkeelu tuuti rek ci anniversaire bi, ñu def ko cadeau boog ci internet yi, comme suñu maam la di seen maam ñun ñëpp. Suñu wor maalatul Serigne Cheikh, xoli bekkoor te na tuddu fi jóg tey.
Bu ñu réeree cëram ca Yàlla sax, nañu ne gor la, ndam la ci réew mi. Suñu wormaalatul Sëriñ Cheikh, xol yi bekkoor te na tuddu fi jóg. Suñu réeree cëram ca Yàlla sax, nañu ne gor la, ndam la ci. Dañu la xas ba tànn maam, yow yaay ki nekk suñu xol. Lu ñu la mënti wax bëgg nañ, yow yaay ki ñi ram moo xam-xam ba jolli na, jolli na.
Leeram ya jolli na.
Kooku moom moo di kan, moo di kan?
Maam Cheikh Ibnu Khalifa.
Góor gi moo Jaara way, Maam Cheikh Ibnu Khalifa. Góor gi moo Jaara tàntal, Maam Cheikh Ibnu Khalifa. Maam Cheikh moom jar na sargal, Maam Cheikh Ibnu Khalifa. Maam Cheikh moom jar na sargal.
Maam Cheikh Ibnu Khalifa.
Maam Cheikh moom jar na sargal, Maam Cheikh Ibnu Khalifa. Góor gi moo Jaara way, Maam Cheikh Ibnu Khalifa. Góor gi moo Jaara tàntal, Maam Cheikh
Ibnu Khalifa.
Maam Cheikh moo Jaara sargal, Maam Cheikh Ibnu Góor gi moo tabax juma, Maam Cheikh Ibnu Khalifa, teg ca kaw jama, Maam Cheikh Ibnu Khalifa.
Khalifa.
Maam Cheikho, Maam Cheikho, Maam Cheikh
Ibnu Khalifa.
Keppaar gi mooy seen maam yéen, Maam Cheikh Ibnu Khalifa. Maam Cheikh mooy maamu Khalifa.
Maam Cheikh Ibnu Khalifa.
Maam Cheikh maamu Cheikh Tijani la.
Maam Cheikh sunu maam la.
Maam Cheikh maamu Maxtaar la.
Maam Cheikh sunu maam la.
Maam Cheikh maamu Maam Gay la.
Maam Cheikh sunu maam la.
Keppaar gi yéen seen maam la, Maam Cheikh suñu maam. Maam Cheikho, Maam Cheikho, Maam Cheikh suñu maam. Maam Cheikho, Maam Cheikho, Maam Cheikh suñu